Asalaamaaleykum mbokk internet yi, daleen ak jaame Sen Sport 221. Cheikh Ahmadou Bamba Dieng tey ji ñetti bal la dugal ci match boo xam ne clubam boobu di Lorient doon na ko amal, mu aju ci loolu ñu tuddee Coupe de France. Seen diggante ak équipe bi ñuy wax AS Gaussière la woon. Ñoom nag ñoo ci am ndam lu toll ci 7 bal ci dara. Bamba Dieng moo dugal li nga xam ne mooy 3 buts, maanaam hat-trick la amal ci match boobu. Gars yi, loolu am na solo. Lorient googu mu nekk nag, xam ngeen benn bàyyi xel, at yi xaw na nekk ci jafe-jafe, maanaam daal seen doole daa wàññeeku. Bamba Dieng it nekk joueur boo xam ne moom it li muy football bariwul, ndax day blessé rek, maanaam li muy blessé moo bari, moo tax li koy gis bariwul. Tey moom wane na boppam ndax football dal di dugal li nga xam ne mooy ñetti bal. Loolu mu ngi aju ci loolu ñu tuddee Coupe de France. Beneen xibaar mu ngi aju ci li nga xam ne mooy Coupe d'Afrique des Nations bi nga xam ne ko war a amal, xam ngeen mu war a tàmbali suba. Kaan boobule nag dafa am ay coppite yoo xam ne da cee war a am, waaye ay at kanam lay doon, maanaam 2028. Kon bu ñu toogee 2 at dem ba 2027, kaan dina am, waaye nag bu ñu toogaatee 2 at, li nga xam ne mooy kaan dootul amaat. Feek demuñu li nga xam ne mooy 4 at, dañuy toog di tëbal par 4 at. Xanaa du ñàkk ñenn ci yéen jot nañu xibaar bi, waaye nag loo important bi noonu mënuñ ci bay ñëw xat-xat, dinañ ñëw fii. Voilà, ki nga xam ne nag moom la ñuy wax Patrice Motsepe moo ko dal di annoncé, moom mi nga xam ne mooy président CAF. Annoncé na ne à partir de 2028, voilà, dinañu amal li nga xam ne mooy CAN ci li nga xam ne mooy tous les 4 ans. Léegi nag ci 4 at yooyu nag, ñenn ñi dañuy wax ne yàgg na, at nga war ko toog baloo Coupe d'Afrique, ndax xam nga miin nañu 2 at yi. Te suñu bàyyee xel nag yeneen compétition yu mag yi foofu la ca bitim réew, daanaka ñoom it 4 at. Boo xoolee Coupe du monde par 4 at lay am, Coupe d'Europe bi par 4 at lay am, waaye CAN moom gis ngeen par 2 at lay am. Léegi nag ci biirub 2 at boobule dañu koy jël toxal ko yóbbu ko 4 at, waaye suñu ko yóbbee 4 at, maanaam dañuy jouer li nga xam ne moom la ñuy tuddee Ligue des Nations. Xam nga boo xoolee Europe, ñoom soo xoolee waxtu bu ne daanaka ñu ngi ci compétition, ndax dañuy football li nga xam ne mooy Ligue des Nations. Léegi nag Afrique mu mel ni loolu ñoom amaguñu ko woon. Xam naa waroon nañ ko def bu yàgg sax, tax européen comme nangootuñu football ak ñun, waroon nañu def ni ñoom bu yàgg. Léegi nag kon loolu nekk na loo xam ne dinañ ko tàmbali ci atum 2028. Su ko defee da ngay gis ne 4 at yooyu le dinañ ci mën a jouer li nga xam ne mooy éliminatoire CAN, éliminatoire Coupe du monde, waaye itam jouer waale ci li nga xam ne mooy Ligue des Nations. Te xam nga Ligue des Nations du compétition boo xam ne dañuy arrêté dajee fenn di ko football, waaye da ngay gis ne daanaka ci date FIFA yeeg yooyu ci lañ koy football, comme ni ko européens yi di def. Voilà, bu ñu footballee ba am fu mu yem, ñu delluwaat seeni club. Bu date FIFA amee, ñu ñëwaat footballaat. Compétition lay doon boo xam ne xam naa dina durer, waaye nag compétition la boo xam ne mooy tane match amical yeeg yu ni mel, te xaalis it mën na ci ruuse. Kon moo ngi noonu. Xëy na kon dañuy gis ne africain ñu ngi jéem a adapté wu ji, jéem a def ni européens yi, waaye loolu yëpp am na solo. Li ko ëpp solo nag moom mooy ñu fexe ba CAN bi ñu koy amal ci waxtu. Voilà, CAN soo xoolee at yi passé moom, gars yi fu la neex la ñu koy footballé, ndax te jëlee woon nañ ko ci li nga xam ne mooy janvier, février bi ñu ko daan football, yóbbu woon ko ci li nga xam ne mooy fin saison bi, maanaam ci été boobu la rek. Su ma juumul benn yoon lañu ko ci football, Sénégal la ko jëloon. Voilà, mooy bi nga xam ne nañ ko finalu ak Cameroun. Bu ma juumul daal boobu daal lañ fi football boo xam ne joué nañ ko ci été bi. Bu dul loolu, gars yi dañuy toxal rek, ndax gisoon nañu fi ñi nga xam ne ñooy waa Côte d'Ivoire bi ñu war a joué li nga xam ne mooy CAN, dañ ko jël toxal ko, jëlee ko ci été bi mu waroon am, yóbbu ko ci li nga xam ne mooy janvier, parce que nee nañu seen dëkk ci waxtu boobu day taw. Loola nag nekk loo xam ne voilà mbir la woon moo xam ne mënoon na ñàkk, ndax CAN boo xam ne dañ koy jëlee ci waxtu bi yóbbu ko ci beneen waxtu ba noppi ñu koy jël di ko toxalaat, mënoon na ñàkk. Maroc gii ñu koy footballé nii, waruñ ko woon football heure bi. Xam ngeen ne heure bi ñu koy doon football passé na, saison bi weesu ba mu jeexee rek lañ ko waroon football, waaye nag ñu toxaloon ko. La ca aju nag ne war nañu mu ngi jóge ci mbirum Coupe du monde des clubs bi nga xam ne koy football, muy loo xam ne ay caaxaani képp la. Dëgg la, Coupe du monde des clubs compétition la bu important, waaye nag warul woon taxal tax ñu toxal suñu CAN, ndax mënoo créer compétition boo xam ne ay ati at ñay football ci compétition ba xëy na boobu juddooguñu. Voilà, nga créé tey compétition bu bees ne leen acca toxal leen, pousse leen ma jouer sama compétition, yéen ngeen xool beneen heure bu ngeen football. Loolu dafa fekk ne nekkul forcé ci ñii di waa africain yi, ndax li leer mooy FIFA forcé wul kenn ci loolu. Xëy na ñun Afrique ñoo dëgërul wala ñoo bëggul dara, voilà, xëy na ñoom ñoo ko bëggee noonu, ndax bu fekkoonte woon ne Afrique dañ ne suñ CAN bi fii waxtu wi lañ koy football, gëm naa loolu su boobaa benn jafe-jafe du ci am, ndax am nañ ci droit. Mais nag comme ñoom même bu leen FIFA sàkkuwul ci ñoom ak toxal, dara xewul sax, ñoom dañuy toog di toxalal seen bopp. Kuñ jox ne la organiser, bu la neexee nga toxal yóbbu ko beneen waxtu, ah kooku maanaam su yàggee dañ lay yëpp. Ku bëgg a ngénte doomam sax, bu ko neexee mu ne toxalal ma ba ma pare, lii la rek. Kon loolu mooy li nga xam ne war nañ ko dégg ma war nañ ci liggéey, loolu daal moo ëpp solo. Man gëm naa ne 4 at yi amul problème. Li am problème mooy ñu fexe ba CAN di am ci waxtu. Voilà, maanaam daal ñu wóor ne CAN kat moom at sangam lay am ci weer sangam. Voilà, loolu mooy li nga xam ne moo jaadu, te loolu bu amee dina tax ñu gën ñu jox gëdd. Beneen bi mooy ñu bari ñu ngi coow ci benn mbir, mooy CAN bi nga xam ne dañ koy football ci janvier bi ak yooyu, ak coow yi xew ci diggante club yeeg sélection yi, te loolu yàgg na am, muy lekk loo xam ne jàppoon nañu ne bi ñu toxalee CAN bi yóbbu ko ci été bi war na mën a jeex, waaye bu fekkoon wa respecté woon nañu waxtu boobale, kon coow yi yëpp du am, ndax dina tax joueurs yi dinañu libre, kenn du leen toppee dara, seeni club européen yeeg ñëpp dinañu toog jël seen temps seetaan CAN bi, ndax waxtu wa muy am dafay fekk saison bi jeex na. Maanaam loolu rek waroon a tax ñu.
Toxal CAN bi. Beneen mbir bi mooy, waxoon naa ko fi, dama koy waxaat rek, mooy joueurs yi am na ci ñoo xam ne club yi ñuy footballé, voilà, bu fekkente ne gis nañu ne dañuy am loraange bu ñu demee ca CAN ba, weeru yàlla ngay football ñu lay door say joueurs, comme équipe ni Sunderland nga xam ne li ëpp ci ay joueurs am daanaka dem nañu. Loolu bu ci amee jafe-jafe mën na ko indil beneen yoon buy signé ay joueurs bu dee africain mu teggi tànkam, ndax xam na ne kat africain joueurs yi baax la ñuy am, mais nag waxtu wi ngi leen di gën a soxla muy digg saison bi doo leen am, ndax dañuy dem jouer ji CAN. Kon loolu rek nekk na loo xam ne waroon na mën a tax yi bañ a dugg ci ay toxal ay CAN di ko yóbbu ci. Te loolu li muy indi mooy joueur dañuy dem ba dootuñ mën a am club yu baax, ndax club yu mag yi nga xam ne ñu leen di bëgg signé léeg-léeg mën nañ di leen moytu, ndax kat dañuy gis ne fi leen gën a soxlaa duñ leen mën a am. Su boobaa dana tax maanaam joueurs yi bu ñu amul club yu mag yi dootuñ mën a gagné ci compétition yu mag yi. Su boobaa dafay mel ni kon Afrique amul ay joueurs yu baax, fekk déedéet. Su boobaa club yi nga xam ne daanaka ñàkk pexe la ñuy def, ñoom rek ñoo leen di signé, te su boobaa loolu dafay nekk loo xam ne du gën. Voilà, nekk nag boo sañoon say joueurs di jouer ci mag di di def li nga xam ne mooy ay jaloore, loolu nag dafay fekk mu am club boo xam ne mën na gagné dara. Voilà, loolu nag bokk na ci li gën a tax ñu bañ a dugg ci ay toxal kaan ak yi ñu mel. Caaxaan yi yëpp waroon na mën a ñàkk. Kaan bu ñu joué décembre, man fàttaliku ma ko. Kon loolu nekk na loo xam ne ci la FIFA wala boog ca CAF war a liggéey. Mais ay 4 ans yi yëpp man pour man sax amul problème, bu fekkente ne respecté nañ waxtu wañ koy am, la ca aju yëpp ñu def ko ci, buñ ko joxit ñu jàpp ne bu jotee dana am toxal beeg yooyu yëpp mën a ñàkk. Su boobaa yaakaar naa ne li ci du nekk problème. Kon moo ngi noonu, information bi daal dafa xëy rek nekk bomb ci suñu kaw, ndax kenn xaaru ko woon wala nekkuloon lu ñuy waxtaane, xëy na ci suuf lañ ko doon waxtaane. Tey rek la ñu xëy, dégg nga maam, wala ci la ñu gont dal di jot information bi dans CAF moo ko annoncé. 2028 nag lay tàmbale loolu gaay. 4 at yu nekk la ñuy amal CAN, dootul nekkati li nga xam ne mooy 2 at. Ci biir loolu danañu jouer li nga xamante ne moom la ñuy tuddee Ligue des Nations. Ki nga xam ne nag moom la ñu wax Mamadou Sarr, moom fekk ji na gaynde yi, voilà, dem na. Xam nga moom dafa blessé woon temps yëpp, ñu bëree ngi laaj waa Mamadou Sarr ay mbiram fan la toll. Moom sax ni ki biig, voilà, annoncé woon na ne day dem, maanaam dina bokk ci CAN bi, mais nag teewagul woon. Tey nag dal nañ ñuy xamal ne moom teew na. Kon fi mu ne nii mu ngi foofu la ca Maroc, wala ànd ak gaynde yi. Assane Diao moom yaakaar naa yëgoon ngeen xibaar bi ci ne moom forfait na, voilà, te fédération bi defoon nañ ci. Léegi nag ndax keneen dana ko remplacer am déet, loolu moom ba tey ji amaguñ ci xibaar. Jàpp naa ne luy jaadu la bu dee mën na nekk ñu remplacer ko keneen. Voilà, 28 jours daal moo gën a wóor. Su ko defee ngay gis ne bu fekkee yeneen blessé am na itam di nga am loo wóyee. Voilà, waaye ki nga xam ne mooy Mamadou Sarr bi nga xam ne moom dafa gaañu woon ci week-end bi la, moom nee nañu teew na. Voilà, su boobaa nag xëy na dinañu seen biram xool ndax dina mën a jouer ci match yi njëkk yu ni mel. Loolu yëpp xëy na dinañ ci dellusiwaat. Li leer daal te am solo mooy teew na ca CAN ba, te loolu gars yi mooy li ëpp solo. Bu dee Habib Diarra moom joué na tey ak clubam di Sunderland, comme ñoom dañu ko abon, ndax bu ngeen bàyyi xel Sunderland googu dañoo loru lool, ndax leen joueur yëpp daanaka ñi fa gën a xereñ dañ ñi ci bari dañoo dem ndeysaan ci Coupe d'Afrique bi. Loolu nekk loo xam ne xëy na moo taxoon mënuñoo muñ ki nga xam ne mooy Habib Diarra, donte ne titulaireul waaye dugg na ca match ba, dañoo mujjee niil. Waaye match la woon boo xam ne xëy na Habib Diarra bu ca bokkuloon mën na gën a métti ci ñoom. Ka sant yàlla bi mu footballé blessé wul. Su ko defee kon moom itam dina dem fekk gaynde yi foofu la ca Maroc. Sénégal nag dina jouer talaata, donte ne CAN bi moom suba lay tàmbali ci dimanche ji.